Sallallahu alayhi wa sallam. Sant sunu yaakaaru tey ak ëllëg muy Cheikh Ahmadou Bamba. Di ñaanal lampam bi nga xam ni mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ñaanal ki nga xam ni moo fi Sëñ Muntaxa, takk ndeeru Serigne Touba ci kaw suuf, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla suñu borom aar ko ba li mu bëgg a liggéey Cheikh Ahmadou Bamba mu mottali ko ci barke xaside yi. Di ñaanal it ki nga xam ni moo fi toog jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall di Cheikh Jëmb Fall, ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk wéram. Ginnaaw si loolu it ñu ngi nuyu ñëpp, waaye di jaareel suñu nuyoo ci dëkk bii nga xam ni kenn mënta tudd ci dëkk bi yoonu murit te jaare woo foofu, su boobaa duñu dugg, ndax wa aatul buyuuta min abwaabiha. Kon nag bunt bi nga xam ne mooy buntu Cees fii ci yoonu murit muy Serigne Saliou Touré, Yàlla na Yàlla yokk wéram, guddal fanam ci barke Cheikh Amadou Bamba, ba li mu yéene taalibe yi mu matelu. Waaye it di ñaanal bërëb bi ñu toog nga xam ni kenn mënta wax ci taarixul murit, rawatina ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall, te tuddoo jëmm ji nga xam ni mooy Buqatul Mubaarak bi ñu toog tey. Mu bokk ci ñi nga xam ne Yàlla suñu borom moo tudd ci Alquran ni minal muminina rijalun saddaqu ma ahada Allah alayhi fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantasiru wa ma badalu tabdila. Moom dafa bokk ci gaañooñu. Ñoom day lañu digalante woon ak seen borom, waruñu seen borom, waaye it seen borom waru leen. Lanu digalante woon ak seen borom ba wàccee, ba Yàlla suñu borom wàcce leen ci kaw suuf, matal nañ ko sëkk. Moo tax it suñu borom fay leen fay bu mat sëkk, nga xam ne du dog ba ila mi abdi. Muy Cheikh Abdoulaye Al Yaqin Rijalullahi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom taaf ñu ci barkeem. Di ñaan nal ki nga xam ni moo fi takk ndeeram di soxna Saybata mi nga xam ni taxawaayu góor la taxaw, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Bu ko defee kàddu yi nag tey ñu ko bëgg a jàngate li nga xam ni liggéey bi ñu sumb te nga xam ni liggéey bu rëy la, ñu fas yéene ci liggéey Cheikh Amadou Bamba te am ci ndigal ni ko Seydina Alioune waxe léegi, nga xam ni keroog ba ñu demee moo ni sant naa leen, gërëm naa leen ci liggéey bii ngeen bëgg a ànd ak man ci liggéey Serigne Touba. Kon liggéey la boo xam ne liggéey bu màgg la. Kon liggéey boobu it daa war a sell, liggéey boobu dafa war a tegu ci yoon, tegu ci xam, tegu ci xàmme, waaye tamit tegu ci yar ak teggin. Ndax bu fekkente ni dangaa sos dëgg, lu mu tuuti tuuti ci kaw la jëm, waaye bu fekkee neen na tamit lu mu kawe kawe ci suuf rek lay mujj jëm. Moom la sëriñ bay junj ca mu Naxjul Xadaa il Xaaj: dawlatul baatila saa wa dawlatul xaq ila saa. Woote dëgg, woote neen as ndiir su ngàtt la, waaye woote dëgg lu mu tuuti tuuti ci kaw la jëm. Kon sunu jataay bi mel na ni tuuti na ci gis-gis, waaye lu rëy la ci sunu borom, ndax kiñ ko tuddee moo tax, ndax moo ni baaraka lii fi harakaati wa sukun rabbi lazi qad xaada li kun fa yakun. Sëriñ Tuubaa ñaan boromam ni ko Yàlla sama borom nang ma may tawhiidu mboolem koo xam ne ab yonent la, waaye ak képp koo xam ne sama saxaaba la te ànd ak man, na nga leen may tawhiidu yonent yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Waaye ci fan nga koy jaare Yàlla sama borom? Mu ne fii xat bi ci sama bind, waaye sama mbind moom na ko def mu doon lem. Wali yahab tawhiidu kullu muslim wa kullu saaibin wa xatti xasani. Kii neex naa layal ndax lu mu wax du koo bind, du ku ñuy campagnal, du koo xam ne dañ koy wutal ay nit, waaye juboo gi mu juboo boromam ba boromam lu mu ko may def naan ko bind ko wala cee làmmañu ki ñaan dugg.
Te am mbind mooy li sax. Sëñ Tuubaa ñaan borom ni ko may ma tawhiid mboolem koo xam ne ab yonente boo ma yónnee, mursal la wax. 313 yëpp nee na may ma seen tawhiid, waaye tamit nga may ko mboolem koo xam ne àndaale la boo xam ne ci man la bokk, waaye ko jaaree nag sama bind, te sama mbind moomu doon lem boo xam ne ku ca jaar di ci jàng am tawhiid suñu borom. Tara xasaidi tawhiidun li malikina, loolu la Serigne Touba wax. Kon ñaan na ko ca xasida gële. Serigne Touba waxe it ni baana la dal hukkaami wal aqyaal kawniya nuurul ahli wal iyaal. Feeñ na fang ci képp koo xam ni hukkaam la, mooy ki nga xam ni borom xereñ yi, ñi nga xam ni dañoo am sagesse, ak ñi nga xam ne ay aqyaal lañ, ay kilifa nga xam ne maanaam buur bu masantoog ñoo koy xelal. Nee na Serigne Touba nee na feeñ na ci ñoom ñooñu nga xam ne ñooñu lañ gën a yaakaare ak dégg ci ñoom, ni man mii man leer laa ci ñi nga xam ni sama njaboot leen ak képp koo xam ni sama ñoñ la ma Cheikhul Khadim. Kon ñun taalibe yi gëm Sëñ Touba, wala ñun taalibe yi nga xam ne bëgg nañ Sëñ Touba, Sëñ Touba mooy leer gi ñu nital yoon wi ñu jaar ba mën a jariñ suñu borom. Kon nanu ubbiwaat suñu bët bu baax a baax te xool. Sëriñ Tuubaa waxaat ni man de bañ na ko ba képp koo xam ni ab rambaaj nga wala muy kuy ndékktal, sama jotaay doo ci ñemee toog. Bu fekkente ne ñu wootee Seexul Xadiim, ñuy waxtaane mbaaxam gi, te ñi ma woo faa toog, jàppal ni yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa dàq ci jotaay. Yajtanibul namaama wa samaa, Yàlla sama borom dana ma dàqal ñi nga xam ne ay namaam lañ, rambaaj yi nga xam ne dañuy dugg ci kuréel yi di leen jaxase. Sëriñ Tuubaa mi ngi ñaan ne ma wattandikul, ma dàqal ñu ñuy sori ma. Ak képp koo xam ne asamaa la, koo xam ni ngistal rek lay def, li muy wax day bëgg ñu dégg ko rek, waaye Yàlla taxul. Sëriñ Tuubaa nee na na ma dàqal ñooñu. Na nga leen dàqalan majaalisi ci sama jataay wa zëbba um xamaam. Kon suñu jataay dañ ko seetaan bu baax a baax. Jataay bii nekk na jataay boo xam ni jataay bi am yaakaar la, ndax ñaar ñi nga xam ni leer nañ ni làq nañ ngërëmul sëriñ suñu borom, làq ngërëmul Yàlla suñu borom ak Seexul Xadim, dugal nañ seen kaddu muy Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Saliou Touré. Kon am na ci yaakaar bu baax a baax. Tey nag dañu bëgg ñu jàngat tuuti ci li nga xam ni mooy tax liggéey bi mën a sell ci mboolem koo xam ni ab dawaayir la boo xam ni nekk nga fi, nga ànd ak ki nga xam ne mooy sa jëwriñ, ñu xam ne liggéey bi liggéey la boo xam ne beneen jéego la ñu jéggiwaat. Bu doon primaire la, kon léegi jéggi nañ primaire yi, ñu ngi ci cycle secondaire. Serigne Touba wax ni képp koo xam ni yaruwoo sa diggante sa sëriñ bi lay wommat ngir nga am ngërëmal Yàlla, nee na doo am teggin mukk sa digganteeg sa borom. Fa kullu man lam yata'addaba ma'a shaykhihi fala yata'addaba ma'a rabbihi. Nee na képp koo xam ne yaruwoo sa digganteeg sa sëriñ bi la wommat, maanaam amoo teggin sa digganteeg Seexal Xadiim ci lim lay digal ak lim lay jaarloo ngir nga mën cee jariñu, di sa nekk jariñu àdduna ak sa njariñu àllaaxira. Nee na boo amul teggin googu, yow jàppal ni sa diggante sa borom teggin amu fa. Mu ne al abdu bi qadri husni adabihi yantafiu wa ala xadri suui adabihi yantafau. Nee na cam si, maanaam taalibe bi ci kémtulaay ni mu rafetale ak tegginam, Serigne Touba nee na ci lay jëriñoo àdduna, ci lay jëriñoo àllaaxira. Waaye kémtulaayam nag ni mu ñaawale tegginam diggante ma boromam, diggante ma sëriñ bi nga wommat, ak diggante ma mbokki taalibeem, kémtulaayam ni mu ñaawale rek la koy lor di jañoo. Kon rafetal am na solo toor, rawatina ay teggin. Serigne Touba waxaat ni laa yaqbalu, Yàlla sunu borom du nungu ci kenn ci nun ndare la mu rafetal, daf ko rafetal. Laa yaqbalu Waahidu ilal waahidu shay'un laa yuxsinu duunahu shay'un wa iza daxala fi shay'in xasanahu wa ahsanahu wa iza xaraja min shay'in fa abahu wa aqbahu. Serigne Touba nee na teggin mooy loo xam ne lu mu dugg su rafetoon, Serigne Touba nee na day gën a rafet. Kon suñu jotaay su fekkonte ni taaru lay tax mu gën a taaru mooy teggin. Serigne bi wax ni kon teggin googu ñu ci dugal nag mooy tax jotaay bi gën a taaru. Waaye nee na bu fekkonte ni ay teggin dafa génn ci li nga xam ni mooy loo xam ne lu ñaaw la, lu ñaaw loola di daal di gën a ñaaw. Kon Sëriñ Tuubaa wax nañu teggin ni mu amee solo ci dundu doomu aadama, ndax dafa wax ni al adabu zinatul alam, teggin mooy li nga xam ni mooy taaru àdduna bi. Kon ñu jëm cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te ku ne xam na ni yoonu murit li nga xam ni mooy seen gaaf, nga xam ni boo nee aslamtu nafsi, feebar boobu dugg la, dara jiitu ci yar ak teggin. Serigne Touba daan na wax naan yar bi kër gi, ku jël yar bi yóbbu nga lépp, waaye ku fi bàyyi yar bi bàyyi fi lépp. Kon yar ak teggin lu am solo la. Mu bindal ñu téere bu mag boo xam ni képp kuy ab taaliba war koo bàyyi xel, muy Nahju Qadaa'il Haaj. Daayira yëpp war koy jàng, ndax war ma jooju dafa mel ni dafay waaj a ruus, dafay waaj a wàññeeku fii nga xam ne mooy ci yoonu murit. Te Serigne Touba yoonu murit mi ngi ko tënkee nag ci lii: innal muridiya hiya tariqul hadi ilallahi taala asasaha Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ala al imani wal islami wal ihsani mu'tamadatun ala al ilmi wal amal wal ibadati wal adaba al asaniya al mardiya. Ki nga xam ni moo sos yoonu murit, nga xam ni ku ñuy wax am murit jëmmam a tax, nee na moom yoon woowu nga xam ni sos na ko mooy yoon wi nga xam ni mooy gindee mu nekk yoonu murit. Day gindee nit ki jëme ko ci Yàlla borom subhaanahu wa taala. Ki nga xam ni sos na ko mooy Xaadimu Rasul, waaye tamit mi ngi ko tabaxe tënk ko ci li nga xam ni mooy xam-xam, waaye teg ko ci jaam ak jëf, teg ko ci rafetal, teg ko ci jaamu Yàlla ak li nga xam ne mooy ay teggin. Lii la Serigne Touba soso yoonu murit. Képp ku ci génne ñett yi, ñeent yi, jàppal ni yow wàññi nga Serigne Touba li nga xam ni moom la soy sa yoonu bi. Te ku ne xam ne ni keroog ba muy wax di doxe déclaration boobu nga xam se déclaration bu mag la woon, dafa ni woon: fa man araada ma araadna fal yassir bi seyrina, waaye nag wal yuqim bi amrina. Képp koo xam ne namm nga lu nu namm ñun Serigne Touba, muy yoon wi ñu tudd muy muridullahi, na nga ñëw dox suñu dox, ndem namm nga lu ñu bëgg ñu ànd dox. Kon Serigne Touba déclaration bu defoon mooy ñeent yi rek mu waxat fii. Kon ñu jëm cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Nee na nag tarixa boobu du tarixa pëccëxoo, du tarixa tëb dal, waaye du tarixa boo xam ni dañuy topp suñu bakkan. Dafa ni tariqatul li xayaati ruuxiya wal mat wal madda wal mat wal madda wal madda wal madda taasu alal jamaati wal ibadati wal amal. Nee na tariqa boobu muy yoon wi nga xam ne ci lañ nekk, Serigne Touba mi ngi ko sose ci yar ruuxu doomu aadama ngir mu sell bu jubóog boromam. Waaye tamit mi ngi ko yar, mi ngi ko tege ci yar li nga xam ne mooy madda, muy matière bi nga xam ne moom la doomu aadama gën a fonk. Serigne Touba daf koy yar, moo tax mu daal dugal alxidma di ko liggéeyloo ngir jëmm ji mën a sawar ba ruuxam mën a sell. Su fekkee nit ki ruuxam sell na te jëmm ji kiiwul, moom ci wàllu boppam moom du mën a baax. Faaw ñaar ñi nga xam ne maanaam ay wujju lañu, faaw ñoom ñaar ñëpp ñu mën a kenn ku nekk def liggéeyam, muy ruu gi day mën a def liggéeyam, jëmm ji def liggéeyam, ñoom ñaar ñu mën a ànd. Ñaari wujju lañu, waaye su fekkee ni kenn ku nekk def na li war a def, su boobaa ñoom ñaar dina mën a ànd, muy ruu ak madda, muy matière bi yaram, ñoom ñaar déggoowuñu, waaye lii rek mooy tax ñu mën a ànd. Moo tax Sëñ Tuubaa daal di ñëw daal di tëral yoon yi nga xam mooy tara yoonu tarbiya. Kon yoon woowu mu tëral mu yoonu tarbiya, nan ko bàyyi xel bu baax a baax, nanu ko dellu siwaat. Suñu ko dellu siwaatul, danoo tànn fent yoon wi ñu neex, waaye yoo awuñu yoon wi nga xam ni fa la Sëñ Tuubaa bëggoon. Bu ko defee ngir ñu bañ a guddal, amoon na kenn ci mag ñi Sëriñ Tuubaa am ndénkaan bu mu ko ndénkoon, waaye nee na maa ngi koy yéene mboolem koo xam ni ab taalibe la, muy mag moo xam ni ku ne xam na ko ci yoonu murit, muy Sëñ Mababou Guèye. Sëñ Tuubaa defoon ci boobu benn dénkaan, Ndénkaan boobu rek la ñuy jàng daal di joxe kàddu gi. Sëñ Tuubaa wax ci ni alayka yaa ma baabu bimtisaali awaamir Rahmaan. Yow sëñ ma baabu Gueye, maa ngi lay dénk ak mboolem koo xam ne yaakaar na ma man Cheikh Amadou Bamba wala muy ab julit, bimtisaali awaamir Rahmaan yi, ci nga sax ci ndigal suñu borom subhanahu wa taala. Wa bijtinaay ma naha anhu abad in kunta mustaqan ila nayli rashad. Waaye tamit nga wattandiku mboolem loo xam ne Yàlla suñu borom tere na la ko, nee bëgg nga mos ci may yi Yàlla suñu borom di may góor Yàlla yi, nee bëgg nga am ci may Yàlla suñu borom yi, nee bëgg nga làq ngërëmal Yàlla, nee na na ngay wattandiku mboolem loo xam ne Yàlla suñu borom tere na la ko. Waaye nag mu ne ko na nga xam ni naka ñoom ñaar muy def ndigal yi ak bàyyi tere yi mooy mën a daayira ni mooy njëriñu àdduna ak njëriñu alaxira, ci li nga xam ne mboolem ñoo xam ne al ulama yi amiluuna yi wax nañ ko, dëppoo nañ ci ni wa alam bi anna bihima yunaalu manaafiu daarayni fii maa xaalu. Kon ci ñaar yooyu lañu amee njëriñu àdduna ak njëriñu alaxira. Mu ne ko nag bul nekk mukk di jaxasoo ñi nga xam ni ay way sàggante lañ, li fi nekk kay del ànd ak ñi nga xam ni ay boromi xel lañ, bëgg lu baax di sos lu baax, lu mel ni lii nga xam ni kuréel bi ñoo ko ànd ak jëwriñ Aliou Diop ak mboolem jëwriñu daayira yi nekk te mu lim leen léegi ñu àndandoo nag. Nee na loolu borom xel mu rafet rek moo man loolu, ndax Yàlla suñu borom la ni al moo wax ni yonent bi moo wax ni al jamaatu rahma, waaye nag wal farxatu xisaabun. Nee na mbooloo de ci la yërmande di tabbe, waaye taqalikoo ci la mbugal amee. Moo tax mu ne ko wala takun muxaalita zawil uqul bal kun musaahiban zawil uqul. Waaye mu tegaate ni ko wala tukassiru kalaama wal manaama wala tukassiru sharaba wa taama. Lii la Sëñ Tuubaa doon yare mag ñi. Sëñ Mbàkke Buso nee na bi ñuy taalif Masaalikul Jinaan, sëriñ bi benn ngëbu baraay la koy jox. Ngëbu baraay ñu ko xamul mooy cere juñu fanaanal ay fan la koy jël teg ko ci loxoom, as tuut la koy def, bu ko lekkaatee ëllëg ca waxtu woowu la koy mosaat. Te nee na yenn saa yi sax daanaka yaa ngi xaw a rey sa bopp ci ngëbu baraay boobu. Waaw, xaw nga bëgg lekk ci ngëbu baraay boobu nga xam ni bu ko mosee say suba la koy mosaat ci waxtu wii. Ngir lan? Ngir bëgg mu am boromam subhaanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi nag la mu yéene woon gaa ñooñu di mag ñooñu, moom la yéene waat ndaw ñii tey, waaye day fekk nag ñu roy ca mag ñooñu. Wala takun wala tukassirul kalaama wal manaama, bul di bari ay lekk. Kalaama mooy wax ju bari, wal manaama ak nelaw. Wala tukassir saraba wa taama, ñam mu bari du ko tëmbal sa biir dalay tayeloo. Boo waroon durus tey ay xasida doo ko man, ab benn sànni ilaay ngay durus daal di tëdd nelaw. Waaye tamit mu teg ca ni ma daaneel wala takun mustaamilan illa bi ma yuwaafiqu sunnatu bi ma ulima. Bul di wuute mukk nemb nga may ci Yàlla, may Yàlla de, bul wuute mukk li nga xam ni mooy li nga xam ni mooy sunna seen Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye waalam na nga xam bi anna kullu fi'lin yaqaa bi qul fi sunna fa laysa yanfa. Bépp jëf boo xam ni tàbbi na te mu wuute ak li nga xam ni njariñ la, wuute na ak li nga xam ne mooy ndigalu Yàlla, nee na loolee njariñ nekku ci. Waaye mu daanele ko benn baat boo xam ni alquranul karim la: fa dum ala al ilmi maa suali an kulli shay'in kaana saa istikaali. Na nga sax nag di nekk di laaj ci mboolem loo xam ne lënt na la, loo xamul laaj ko, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Nee na bu fekkente ni li nga lëntale laaj nga ko, su boobaa nga gindee ko. Loolu la waxoon sëñ ma baabu nga yéene ko mboolem jullit yëpp. Tey duñu jaar ci xarbaaxi sëriñ bi, waaye tey dañu war a am lu ñu jël yóbbaale ko ngir fi ñu jóge am nañ ci ndigal, waaye dañu bëgg liggéey bi sell. Moom moomu ñu demoon, sëñ Muntaxa dafa mas a wax ni nañu jël jaamu Yàlla bi liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, jël liggéeyal Sëriñ Tuubaa ko def ko muy ak jaamu Yàlla, su boobaa day sell. Ñu jéglu baax, ñu gën a fas, ñu gën a góorgóorluwaat liggéey bi ñu sumbal Sëriñ Tuubaa. Képp ku ci yox yoxi ëllëg di nga rëccu ni man su ma yëgoon liggéey bii kenn du ma ci jiitu. Seydina Ali, ñuy soññ suñu bopp ci ndigalu sama jëwriñ sëñ Mamadou Ndiir, mboolem koo xam ni Yaa ngi wuyu Serigne Touba, na nga fàttaliwaat sa laxasaay te ñu fonkaat li nga xam ni mooy guddi àjjuma yi. Guddi àjjuma yi ab benn la ci page la ci liggéey bi, waaye lii lenn rek la, lu tuuti la ci nag, waaye la ca biir la ñu nasal Serigne Touba. Buñ dee ba ca kanam danañ xam ni ñu ngi fas yéene liggéey Serigne Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.